Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi, dellu siwaat nanu di leen nuyu nuyób lislaam, di leen siyaara siyaara bu nu tibbee ci sunu xol, te di leen ñaanal tey sàkku seen ñaan. Noo ngi sàkk ci yéen nu ànd ñaanal sunu kilifa Cheikh Mamadul Muntaxa mi jiite yoon wi, sunu boroom gën ko fee yàggal te dolli ko ak wér te wéralal ko ñi ko wër. Noo ngi ñaan sunu boroom dolli ko kàttan ba mu àggale yéeneem ci lislaam ak ñooñ lislaam te àggale yéene taalibe yi ci moom. Gannaaw loolu, noo ngi fas yéene indil leen jullik Tabaski 2022 nga xam ne moom la ñu jëlee woon ca Touba Darul Minan, kër Cheikh Mamadul Bachir Xaadimu Rasul. Julli gi ni ngeen ko baaxoo ànde ak nun naka jekk, bu dee kori ak Tabaski yëpp, min nañoo ànd ak sëñ Mudu Abdoulahi moom sëñ Moustapha am sëñ Basiru, mu jiite julli gi, ànd ko ak mbooloo mu bari. Ren ji nag sunu borom dogal na mu am ngant, waaye sëriñ bi yebal kenn ci ay naayibam, sëriñ Muntaxa Mbàkke moom sëriñ Mamor Pakala mi nga xam ne jëwriñ la ci kër sëriñ Muntaxa mii fi nekk, mu ñëw jiite julli gi, ànd ko it ak kilifa yi nga xam ne ñoo ko baaxoo ànd ak sëriñ Mudu Abdoulahi Mbàkke. Mu di ko ñaanal sunu borom dellu si waat ko. Sëriñ Muntaxa Pakala mi nga xam ne moo jiite julli gi tey, bi nga xamee ne waxtu wi jot na, mu génne ci kër gi, ñu ràññ ci mbooloo mu takkoo takku. Bi nga xamee ne sëñ bi nag, sëñ Muudu, sëñ Muntaxa moom Maam Mor Pakala mi nga xam ne moo jiite julli gi, bi mu joxee ñaari rakk yi nga xam ne moom la ñuy di def ba noppi, jàng na xutba ba ci arab. Bi mu noppee itam nag, toftal na ci ay kàddu yu néew yoo xam ne da ko leeral ci ay kàddu yoo xam ne da ko wax rek ne mi ngi jël ay kàddu ci ndigal, waaye li mat a wax lépp nan ànd déglu sëriñ bi. Kàddu yi mu fàttalee nag moom, mu tënk ko ci ñetti kàddu rek: fàttali jaam bi boppam, fàttali ko boroomam, fàttali ko moroomam. Ñu loolu lépp yegg ci ni nga xam ne noonu lañ ko doxalee. Kon ni ñu def rek mooy nu ànd déglu sëriñ Muntaxa Mbàkke Maam Mor Pakala mi nga xam ne moo jiite jumaa ji, moo jiite julli gi. Kon nu déglu kàddu yi nga xam ne wax na ko ci wolof.
Allahi taala wa barakaatuhu. Ñi nuyu sunu sang si nga xam ne ñoo teewe julli gi ak mboolem mbokk yi fi teew ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha ak ci Cheikh Mouhamadou Abdullah mi nga xam ne mooy kilifa jullikaay bii. Xanaa fàttali rek ngir ndigal li, waaye li ci am solo sëriñ bi dana ko wax, ñu bokk ko déglu. Waaye ñett rek la, ñett rek lañ ciy tënk. Mooy jaam bi diggam ak boroomam, jaam bi diggam ak moroomam, ak jaam bi jëmmi jaam bi ci boppam, diggam ak boppam. Kon jaam bi diggam ak boroomam, ak xam mooy sàmm ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Waaye jaam bi diggam ak moroomam itam mooy sàmm ay àqam, bu mu ko tooñ ci alalam, bu mu ci tool, bu mu ko tooñ ci ab deram. Li ci des nag mooy diggam ak boppam. Loolu nag mooy jihaaranteeg bakkanam. Suñu borom jaam bi da ko sàkkal ay noon yu mu boole, yu ko yoo xam ne da ko boole jëmmam. Faw mu bëreeg moom ngir mën a àgg fi nga xam ne moom njobantalu mbaax, muy makaarimul axlaaq. Makaarimul axlaaq bu dee bu ak garab dee mbaax, njobaxtan la muy makaarimul axlaaq. Loolu nag bu nu bëggee mu yomb nu, dañuy xool sunu mag ñooñu àndoon ak sëriñ bi, ña nga xam ne dañoo gàddaayoon mar Yàlla lool, ñoo fekk ku fees dell ak Yàlla, ñu bàyyi seen lépp, sànni seen daraja, sànni seen lépp, ànd ak moom ci yitte ju kowe. Yitte ju kowe ni ko sëriñ bi waxee nag, mooy yitte ju kowe mooy da ngay boole àdduna ak alaaxira. Sa yitte ci alaaxira bu mu des, waaye sa yitte ci àdduna bu mu des. Bu ko defee loolu la cee topp, la la koy may nag mooy worma. Worma, worma mooy lépp. Sëriñ bi wax na ne gaa yi Yàlla yi, wàllu yonente yi ak wàllu yi nga xam ne àgg nañ ci Yàlla, la leen ko may du julli yu bari yu koor yu bari, mooy war ma seen digg ak seen borom, mooy ay teggin. Teggin nag war maa ci jiitu. War ma nag diggam ak da ngay warmaal li Yàlla warmaal lépp. Waaye bu ñu ko dee wax itam, bu ñu tuddee war ma, dana ñëw ci sunu sang bu baax bi nga xam ne moo tëdd fii. Sëriñ bi waxoon na ko ci discours bu njëkk ba, nañ xam ne nañ xam ki ñu dëkkal, nañ xam jëmm ji nga xam ne moom la ñu Yàlla baaxee mu tëdd fii nu dëkk ak moom. Loolu kon sàmm war may dëkk bi moo jiitu ci lépp. Loolu nag mooy sàmm war may sëriñ bi.
Loolu kon day tawfeex jure junu suñu borom defal. Sëriñ ba muy wax ak waa Madina na leen fu sum bi kaw ni rasulullahi jaarakumu, mooy yéen de gañe ngeen, dañuy dëkk ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye waa Tuubaa it nee xam ne gañe nañ ñoom ñu dëkk ak sëriñ bi. Kon nañ xam ñu xam cër bi nu yàlla defal, sàmmonteeg war ma ji, sàmmonteeg war may sëriñ bi. Loolu bu ko defee itam mooy njaboot gi. Jamono yàqu na loolu, lu ne ngay dégg fi ne daaw ko dégg. Yàqute yi bari na, rey nit yeeg yooyu yàpp yaa ngi koy dégg ci dëkk bi. Loolu soree naag melaw dëkk bi. Tuubaa ku fi dikk dangaa war a am loo yóbbaale ko. Ku fi ñëw war naa am loo ko ka nga gis war ka nga njëkk a gis war naa mën a delloo ci yàlla. Loolu mooy loolu lan amel sëriñ bi, loolu lañu amel sëriñ bi. Kon nag loolu rek xam naa loolu tënk rek la, waaye li ci des sëriñ bi moom buñ bàyyi ko fii kenn ku ne na ko déglu, buñ ko dégloo la muy wax la cay topp nu fas yéene koo jëfe rek, buñ ko defee suñ lépp yéwén. Kon ñoo ngi baalu àqu ñëpp. Li ci des nag mooy li nga xam ne mooy bis bi. Bis moom fedd li ak pëstéef rek la, loolu moo ci jiitu. Pëstéef ba Seydina Ibrahima amoon, suñ borom jaral ko lépp, yàlla dimbali ko ak njabootam ànd ca ak moom, jaral leen seen bakkan, jaral leen seen lépp. Loolu kon la ñuy delloo ca sunu dañuy dal sunu mag ñooñu rek. Sëñ bi da leen jaral seen bakkan, jaral leen seen lépp. Yàlla da lay jaral lépp. Loolu ko saxaaba am na yonente bi dañoo joxe seen bopp, jébbal seen bopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko noo ngi nii bu suñu laa lislaam bi nga taxul balaa jee suñu bakkan joxe, balaa jee suñu alal joxe ko. Ñaar sëriñ bi nag loola yees ñaar nag sëriñ bi itam noonu la ñu àndee woon ak moom. Gisuñu lara, ndigalu sëriñ moo leen gën a lépp, gën a kawe lépp ci ñoom. Kon loolu rek la ñuy fàttali. Bu ko defee nag jaamu yàlla gi nga xam ne moo ci aju mooy rendi, dinañ ci wax. Rendi nag lay tax mu baax ginnaaw yàlla ginnaaw ci jaamu bis ba la bokk. Kon lay tax mu baax mooy booy rendi da ngay fexe bu nga dagg ñaari si di yëgu jiitu dagg te nga bañ a teggi paaka ba, te bul fàtte wax bismillah. Kon ñu ngi sant bu baax di jégalu nag suñu kilifa yi fi teew, ndigal rek moo tax, waaye noonu amun fi waruñ fee am kàddu, waaye ñoo ngi ñaan rek yàlla sàmm nu, aar nu, saxal nu ci li sëriñ bi bëgg, li nu sëriñ bi tànnal, te loolu sëriñ bi da koy wax. Kon noonu moo ko waxee rek, yàlla noonu yàlla saxal ci li nu sëriñ bi tànnal. Bu ko defee nag am murit moomut dara ci boppam. Li indi jafe-jafe yi mooy tànnal suñu bopp. Waaw, sëñ bi jun sëñ bi junj ko xutba bii mooy na ngeen sax ci leen yàlla tànnal. Diine nii laa ko gisee, nii laa ko xalaate, nii lañ ma ko digalal la, nañ ñu ko digale, nañu sàmmante ak moom, bañ a wécc suñu xalaat bopp, bañ a wécc suñ bëgg-bëggi bopp. Doxin yu bari doxin bëgg ba la ak doxin xalaat rek, waaye li ñu sëriñ bi tànnal ñu yem loonu ca, suñ mag ñi àndoon ca ak sëriñ bi bàyyil ñu ko fi, loolu rek lu ñu sëriñ bi digal. Buñ ci saxee li ñu bëgg danañ ko am. Te it ab jaam li nga bëgg ci yàlla, boo ko bëggee am, da ngay defal yàlla li mu bëgg. Waaw, boo bëgg yàlla defal li nga bëgg, da nga koy defal li mu bëgg. Li yàlla bëgg mooy lan? Sax ci ndigalam, bàyyi ay tereem. Kon bu ñu ko defee li ñu bëgg ci moom mu yomb. Te loolu la wax fa, loolu la wax: wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Loolu rek lu nu sëriñ bi woon waxtu bu nekk, saa yéen ko gisee rek suñ lépp yomb. Nu yàlla noonu yàlla gërëm, yàlla na yàlla nangu lépp, yàlla na sëriñ Tuubaa gàttal nu boppam, womatal nu boppam, fu mu jëm jëmee nu fa. Jërë ngeen jëf.
Kon mbokk yi, loolu mooy kàddu yi nga xam ne moo bàyyikoo ci Serigne Mountakha Mbacké Pakala. Kàddu yooyu moo bàyyikoo ci moom. Ko defee rek nu ñaan suñu borom fekkewaat ko déwén ak jàmm ci barke Serigne Touba, te ñaanalaat kilifa gi suñu borom gën ko fee yàggal. Nu delluwaat rek sant jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi ak presse bi. Jëwriñ yi nu jiital ci waa jumaa ji Serigne Mout Dieng Asta, Baye Fallou Diop, Mountakha Diaw, Mor Mbay noddukat ak Assane Ndiaye technicien jumaa ji ak Babacar Faye. Ñoom ñëpp noo ngi leen di sant leen gërëm. Jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi itam ñuy suñuy njiit, Baye Serigne Sey jëwriñ Serigne Mountakha, Serigne Moustapha Dieng Daaru Minan Xasaayid moo yore maktabu Serigne Bassirou, ak Serigne Mbacke Fall ak Serigne Mountakha Mbaye Platar. Ñoom ñëpp noo ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan nu yàgg koo teewee ci barke Serigne Touba. Noo ngi jéggalu ñëpp, di ñaan ñëpp jéggal nu. Bokki presse bi itam ni ñu ko baaxoo defee, ñu ngi ànd ak nun, ñu ràññi ci rajo Fawsu FM ak rajo Benno FM ak Siwal TV ak Académie Minan ak Istixaama. Ñoom ñëpp noo ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan sunu boroom tabaraka wa taala gën noo may tawfiix, Nu gën koo nu yàgg koo ànd ak ñoom liggéey bi ci barke Sëñ Touba. Mbokk yi, kon loolu mooy julli gi ñu leen jëlali woon fële ca Touba Darul Minan 2022. Noo ngi santaat bu baax, di gën a ñaanalaat Serigne Mountakha, sun borom gën ko fee yàggal te dolli ko ak wér. Seen mbokkum taalibe Omar Kane Balla Aïssa, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.